Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal, te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek cool Barthélémy Dias, Ndiaga Diouf. Ba naga ne rek pënd ba wureegul, ndax kii di Barthélémy Dias nag dinañu ko jugé ci kanamu Cour suprême ni ki 22 ci weeru décembre bi ñu nekk 2023. Bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy àddu rek wooytali coowal jamaalu ne kur ci biir réew mi, te kii di maître Moussa Diop daal di woon koy yëkkati. Moom dinañu ko defeere ni ki suba ci alxames yi, ginnaaw rek bi ñu ne mu ngi lay continuer bu baax di assumer nag la mu wax, moo ko wax te fu leer nañ rek la ko teg. Moom maître Moussa Diop dinañu ko defeere suba ci alxames yi moom 14 ci kanamu procureur, ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi rek ci coow la ñeel jamaa bi ci biir réew mi. Suñu nattangoo yi Les Échos ñu daal di fësal boobu lee xibaar. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci journal bi, ancien patron Dakar Dem Dikk ba woon nag ba léegi rek fa mu dëggoon tànkam fa la dëgg tànkam. Ci ab conférence de presse boo xamante ne rek doon na ko am, ci la daal di tudd nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy Aly Ngouille Ndiaye ak kii di Macky Sall ak ki nga xamante ne rek moom mooy homme d'affaires bi di Claude Mimran. Ci mbir mu nu mel waral nag kii di Aly Ngouille Ndiaye daal di koy porter plainte, yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Waaye nag moom ci jëmmi boppam ba léegi rek mais weddiwul benn yoon yooyu les kàddu. Lam xamle rek moo di ne nag moom ci jëmmi boppam nag moom moo wax mbir mu nu mel. Ba tax na nag dinañu ko defeere ni ki suba ci alxames bi rek, yemoo 14 ci weeru décembre. Mu nekk discours boo xamante ne rek daal di woon na koy def ñeel exploitation suñu jamaa bi ci biir réew mi. Ci discours bu nu mel nag la cee daal di cité personnalité yi, kii di Macky Sall, Jean-Claude Mimran, Diagne Ndiaye ak Aly Ngouille Ndiaye. Waral rek ñu yóbbu ko fa mbaxana doonee benn. Ba naga ni rek moom mu ngi ci contrôle si sous judiciaire, waaye nag daañu ko defeere ni ki suba yem ak 14 ju nàkk rek. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal, te projet boobu mooy sauver le Sénégal.